Jërëjëf mbokk yi, tey gis ngeen ñu ngi fii ci hippodrome bi nga xamante ni moom lañ duppee ki nga xamante ne mooy Ndiaw Macodou, fas yéene amal li nga xamante ni mooy inauguration bi. Ngeen gis maire yi ak waa CNG course hippique ak waa kër Ndiaw Macodou, mbokk yi, xarit yi, ñëpp génn. Tey ñu war fee amal li nga xamante ni tey mooy ouverture bi nga xamante ni tey mooy wane ni hippodrome bi tuddee nañ ko Ndiaw Macodou, muy inauguration bi. Du ma def dara, damay ànd ak yéen seen biir émission Naaru Góor, wala li nga xamante ni tey daal moom fi Thiès kaay. Buñ fi jógee ñu doog a nag tàbbi ci course bi nga xamante ni nag moom lañ duppee ki nga xamante ni mooy Ndiaw Macodou Diop. Mbokk yi daal, tey ñu ngi fi Thiès ci inauguration ki nga xamante ni mooy Ndiaw Macodou Diop. Jërë ngeen jëf.
De yegeew ay gila Fatma Kumba, Biram Tañ Fatma Kumba, Meyta Fatma Kumba, Maram ngal gu Fatma Kumba, Major Maram ngal gu bige jaxaawo Demba Fat gila Fatma Kumba, Biram Tañ Fatma Kumba, Meyta Fatma Kumba, Maram ngal gu Fatma Kumba, Major Maram ngal gu bige jaxaawo Demba. Makoddu Burama Ngunje Kumba Joor joxu Kumba Naar daw Kumba Mbaba diggéen ko du Fatima Joor Njaay bige jaxaawo Demba. Makoddu Burama ma Demba Yirim Debbo ma ca saame diggante Lat Joor ak Caan Joor gala ganna bige jaxaawo Demba.
Makkodu kor mbabba digen kodu Fatima Joor Njaay diga jaxawo Demba Fatim Njaay ma jooja Buur Ibrahim degen tanoor yeddu na yeddu naat ñaare mbokk yaay ma Awa Seer degen tanoor degen tanoor Xuja Faal.
Li ma amoon ci lislaam moom rek moo ko am. Alaaji Abdu sant na Mbakke, Alaaji Abdu sant na Si, Alaaji Abdu Si Jaaji Malick, Si Jaaji Malick Ousmane, Ousmane Mati Mbakke, Alaaji Abdu Safetu Ngaññang Ngaññang Xari Mbakke. Sëriñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax di la dalal. Ku xool tey ministre bii toog sa doom bii Makhtar Ba, président Macky Sall dénk ko lim ko dénk te Makhtar yàqul sport bi. Makhtar tey nga ñëw kees feggoo ak maire taalibe Xaadimu Rasuul kenn ci kër Serigne Touba muy Talla Sylla, feggoog maire Cheikh Lo, feggoog Abdou Mbow, feggoo ak Maodo Malick Mbaye jàmbaar ji nga xam ne dafa jàppale président Macky Sall te bu wax dëgg jotee mu wax.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala imaami al-anbiyaai wal mursaliin sayyidina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi ajmain. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa kàddu nuyoo rek lay doon ak ndokkeel ci bis bu màgg bile. Kàddu yi nag dama ci wuutu sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, moom mu wuutu ci ay magam yépp, la ko dale ci xalifa ba ak njabootu maam Seydi El Hadji Malick yépp, waaye ak diine ji yépp. Ni ko Alxaaji Mbay waxee rek, tabaarakallahu moo fi nekk. Ñun li ñu bokk mënuñu koo séddoo. Te yéen wolof yéenay wax ni aw naaru góor, defe naa fii bu ñu fa tuddee naaru góor, tabaarakallah, dañuy wax ni aw naaru góor bu ko ñëpp bokkee xel lañu koy ware. Te ni nga ko waxee diggante maam Seydi El Hadji Malick ak maam Serigne Touba, diggante bi martu la ak dékku. Fi martu bi di xàccee dal ci dékku bi, yoonu baaraam ne wu ci. Am na lool ku cay wax wax ca jàmm, boo ca mënta wax jàmm, am na lu gën a yomb mooy nga téye sa làmmiñ. Kon bu ñu fi teewalee xadara Seydi El Hadji Malick, teewal nañ fi xadara maam Serigne Touba, waaye teewal nañ fi diine ji yépp ci ndigalal kilifa yi.
Vous le savez tous, le cheval est toujours au centre des grands événements. Par délibéré du 25 janvier 2015 et par arrêté du 23 février 2015, le conseil municipal de Thiès-Est a décidé de dénommer les champs de course hippiques de Thiès Hippodrome Ndiaw Macodou Diop. Lorsque nous avons reçu la délibération, nous avons immédiatement contacté le CNG qui nous a bien accueillis Et nous a invités à sa réunion hebdomadaire au stade Léopold Sédar Senghor de Dakar. C'est séance tenante que le CNG nous a réservé la date d'aujourd'hui, 7 juin 2015, pour inaugurer l'hippodrome Ndiaw Macodou Diop et organiser en même temps la journée dédiée aux parrains.
Je me réjouis aujourd'hui de venir me présenter ici pour le jour de cette inauguration dédiée à El Hadji Ndiaw Macodou, qui fut un père pour nous, mais une journée très spéciale marquée par l'inauguration de cet hippodrome que le comité des courses hippiques est en train de gérer en relation avec la mairie. Au passage, je demanderai très sincèrement à tous les turfistes de veiller à cette œuvre réalisée par la mairie pour vraiment parfaire le travail combien utile réalisé par le maire de Thiès Est. Je ne saurais terminer sans m'adresser personnellement à notre ministre de tutelle qui est M. Mokhtar Ba, qui n'a ménagé aucun effort pour accompagner le CNG dans ses réalisations et nous accompagne régulièrement sur le plan aussi bien financier que matériel. Alors, très sincèrement, cette journée dédiée à Ndiaw Macodou est une journée que le CNG de courses hippiques et l'ensemble des acteurs de la filière se réjouissent pour vraiment magnifier cette belle journée et continuer à parfaire l'œuvre de Ndiaw Macodou.
Ndiaw Macodou nag dafa raw ci course bi.
Waaw.
Waaw, moom raw na. Billahi raw na.
Dëgg la.
Dama recevoir njabootam ñuy waxtaane bis bi, waaye xam ngeen lii mooy gudd fan. Jacques Brel da daan wax ni ce qui est important dans une vie, ce n'est pas sa durée mais son intensité. Am na ñu am 100 at te kenn fàttaliku wu leen. Yonent Yàlla Insa 33 ans la am te kenn fàttewu ko te kenn du ko mas a fàtte. Maam Jaara Buso 33 ans la amoon. Dundu gu am njariñ moo am solo, mais am solo dundu gu am solo moo waral tey ji ñuy toog fii di tudd hippodrome Ndiaw Macodou Diop.
Lii nga xam ni Bassirou Diop dogal na ko jëkkewul tey, ndax CEM bi nekk Sampaate, bu ngeen fàttalikoo, jëloon na tuddee ko sunu wayjur Amadou Ba Sampaate. Te comme le maire Talla Sylla ni mu ko waxee léegi, Pape Diop mi ngi ci loolu, ñu xool yeneen infrastructure wala yeneen yoon yoo xam ni danañ ko delloo njukkal ay doomu Thiès. Ah, dinaa dolli tuuti fàttali aussi li wolof naan bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy. Hippodrome bii tey bu ñu toogee bay xalaat di ko tuddee nit, dafa am ku ko liggéey moderniser ko ba xel mën a dem ci loolu, muy le président Idrissa Seck. Je vous remercie de votre attention.
Tey bés bu rëy la. Thiès moo jël tur champ de course jox ko doomu Thiès. Ñu ni mbéy ci sa weew tànk, da ngeen a jël doomu Thiès ngeen tuddee ko suñu hippodrome bi, hippodrome mu département de Thiès, hippodrome mu commune Thiès Est. Donc loolu damay wax ni lu am solo la, lu am njëriñ la. Wax ji ñi ma fi jiitu wax nañu ko, muy wax ju rafet rafet. Le maire Talla Sylla wax na ko, Ablaye Mbaye Peex dégg nañu li nga wax. Te damay wax ni tey bés bu am importance la, non seulement pour Thiès mais pour Sénégal yëpp. Donc maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Jaa ngeen jëf xale yi, xol seddati na daal. Gis naa seen taxawaay, dem leen bul leen ragal. Ndax yéen a ngi kër kër yi liggéey di ko matal, nañu leen yombalal liggéeyu jàppandal te gunge leen, kontaan naa. Yéen ndaw yu góor yeeg ndaw yu jigéen yi, dama leen bàyyi.
Drapeau ba daanu na, gars yi jug nañu. Drapeau ba daanu na, gars yi jug nañu. La ilaha illallah, 2 ans yi jug nañu. DK génn.
DK bu Tafa Bawo tur wi wundu Ndakaaru moo lunju noonu rek, waaye ñoom ñëpp dañoo ànd ni ko nañ dem.
Gars yi def nañu benn tànk ndeysaan, romb nañu. Am na benn sooke bu daanu. Oh, am na benn sooke bu daanu ndeysaan. Numéro 11 bi moo génn ndeysaan. Gars yi ñu ngi noonu, Xalima 2.
Xalima 2 bu Dambao moo joxe noonu lu mat ñaari longueur, waaye fi ñu toll nii kenn ku nekk dafay ngoobu boppam, économiser boppam ci xaalis bi. Ba nee naa la ngooñ a seer ak dugub ma jóob rawante calcul lay doon. Njeexaat foo forab doom delloo fa sab loxo. Lii gëj na am ci course wee partant ma jóob fi ñu toll 200 yi nag buñ dawal jot na.
Ndeysaan am na beneen jockey bu daanuwaat. Jockey yaa ngi daanu ndeysaan. Ndeysaan jockey yaa ngi daanu, yàlla ci yàlla wis ndox mu sedd. Gaa yaa ngi noonu ndeysaan. Oh, course bi rëy na, course bi rëy na. 2 ans yi ñoo nekk noonu, ñu ngi war a daw 1200 mètres, ñu ngi war a daw 1200 mètres. Waaw, maanaam bu ñëwee dañ tekki ndeysaan. Wax dëgg moo nekk noonu ci kanam. Wax dëgg nekk ci kanam Mara.
Wax dëgg moo nekk ci kanam. Boo déggee tur wi mooy dëgg daa baax, ndax nettali baaxul. Te booy wax lu ñaaw yaakaar naa ni doo am teranga. Booy wax lu ñaaw kenn du la considéré. Wax dëgg moo gën noonu.
Wax dëgg kenn du buur.
Daa bonde nag wooyu ak kenn du buur.
Wax dëgg ak kenn du buur père. Wax dëgg ak kenn du buur ndeysaan.
Wax dëgg ak kenn du buur.
Wax dëgg ak kenn du buur ndeysaan.
Mooy kenn du buur.
Ndeysaan wax dëgg ak kenn du buur. Wax dëgg ak kenn du buur. Wax dëgg ak kenn du buur ndeysaan. Oh, wax dëgg ak kenn du buur. Première wax dëgg. Deuxième numéro 20 nekk ki nga xam numéro 20 nekk ki nga xamante ni mooy fa nekk ki nga xamante ni mooy
troisième
Sayin. Troisième nekk DK. Kenn du buur moo raw ndeysaan. Oh Mara mu nekk course bu neex, waaye Mara am na jël yu bari ci am.
Waaw, loolu boo gisee li ko waral jàmbaar dimbali ji fas wala nga xamante ni moo ngay war miir ba, ndax foofa dafa am ay xotti biteel ak i xeer. Dégg nga wax bi, boo gisee lii am nag mooy fas yi am 3 at, fas yi am 2 at, dañoo nekk ay fas yoo xamante ni boo leen dajalee bu ñu xasee mot fukk rek dañuy naqaree reen.
Président, tey ñu dawal Grand Prix Ndiaw Macodou ci suba ñu def li nga xamante ni mooy inauguration bi, tuddee hippodrome bi nga xamante ni mooy Ndiaw Macodou. En tant que président CNG course hippique, nan nga jàngate loolu?
Ah, xanaa jàngatu bànneex rek, kontaan nañ trop et ça s'est très bien passé, parce que bi ñu ñëwee dañuy fekk autorités yi ak ministre de la République yi nga xam ne kii moo commandé armée bi, kii moo commandé sport bi, ñëw teew fii vraiment indi seen contribution, fekk fi maire bi, dañuy fekk vice président assemblée nationale, muy inauguration bu rafet boo xam ne képp ku nekk Thiès tey rafetlu nga ko, te waa Thiès aussi génn nañu.
Li ñu gis démb ba léegi mooy d'abord histoire la ñu indiwaat. Li ma gën a frappé ci événement bi, course bi neex na, mais mooy film bi ñu def démb. Ñu fàttali kan mooy Ndiaw Macodou Diop, lan la def et puis yan jikko la amoon. Et c'est important. Ñun nag ñu am ci mbégte pour ñaar. D'abord parce que doomu Thiès lañu, mais beneen mbégte bi ñu ci am mooy dafa am waa këram ci li ñuy yëngu, taxawaay bu ñu am ci suñu ginnaaw, ba kenn ci ñoom nekk ci suñu liste, nekk conseil municipal de la ville, muy Alioune Diop. Ñuy profité aussi di remercier bu baax conseil municipal bu Thiès Est, le maire, son premier adjoint et l'ensemble des conseillers, parce que li ñu def Thiès waa yëpp lañ ko defal.
Loo yëg bi nga ñëwee ci sa Grand Prix bi nga xamante ni sa baay sa papa lañ ko tuddee d'abord, tamit ki nga xamante ni mooy Ndiaw Macodou tamit di sa baay, ñu tuddee ko hippodrome bi, looy wax ci loolu?
Bon, foofu laay njëkk a commencé, comme li ma waxoon ci reportage bi bi ngeen ma fekkee kër ga. Donc ñu remercier les autorités de la ville, ñoom ñi nga xamante ni xalaat nañu loolu ba def ko. Donc cër la bu mu moom, ñu jox ko ko. Donc loolu dama ciy gën a manifester sama contentement ci loolu. Donc su ma ñëwee aussi par rapport ak suma papa bi ñu jël parrainé ko course bi, tuddee ko drapeau bi. Donc loolu tamit dañ ciy kontaan rek, parce que dafay renforcer les liens entre les deux familles. Ba pare tamit dafay indiwaat turam ci biir course bi. Ah, yàgg na bi mu génn àdduna am léegi, yal na yàlla yokk leeram ak ñeneen ñi génn àdduna yëpp. Ah, mais aussi li ma ci mën a wax daal mooy kontaan ci famille Ndiaw Macodou, parce que demuñu bàyyi ñu. On était ensemble, les deux vieux étaient ensemble. Tey yomal xiyaam xam naa ne leen fekk fa leen fekk, kontaan nañ trop. Ñu nit tey ñu ñëw di si célébrer loolu seen ginnaaw, loolu tamit lu rafet.
Gaa yi jekk nañu per xaasa bala sa jàllantoo bi. Gaa yi jóg nañu. La ilaha illallah. Kenn ku ne dóor na sa morom karawaas.
Kenn ku ne dóor na fasam karawaas.
Jugee Njaareem.
Gaa yi jug nañ.
Wala fas yi jugee Njaareem.
Ak wi jugee ndeysaan.
Fasu Masata wi.
Ndeysaan.
Balxiis moo génn ma jóg mbay.
Balxiis a génn, waaw.
Balxiis moo génn.
Moo nekk numéro 2 bi nekk ki nga xamante ni mooy Balxiis ak Laaw la ca 3.
Laaw la ca 3 moo ñëw ci wetam.
Ndeysaan, Balxiis, Laaw la ca 3 ñoo nekk noonu ndeysaan. Ndeysaan, Balxiis, Laaw la ca 3. Ndeysaan, gaa yaa ngi noonu, war nañu ginnaaw. Gaa yaa ngi noonu ndeysaan.
Dafa neex, gaa yaa nga noonu.
Ndeysaan, gaa yaa ngi noonu.
Waaye tey Balxiis génn na. Balxiis génn na. Waaye fas woowu nga xamante ni mooy Faydu daa ñëw observé ko de près.
Faydu Faydu ñëw na rek.
Fi waaw, Faydu moom tamit laaw la ca 3 nekk ci wetam.
Mais tey Faydu dañoo changé bidon gi.
Laa ilaaha illallaah da.
Bidon gu xonq lañ ko def.
Waaw, xam nga non, loolu collier gi la.
Est-ce que du tegtal?
Maa ngi ciy félicité Cheikh Ndiaye nga xam ni moo dem ci As Mbaw ni ko awma lu dul Faydu, su ma sañoon di ma ko defaral aju gu mu rawante.
Ko yëg la. Ndeysaan, ndeysaan. Faydu nekk deuxième position, Papis ñaa ko moom.
Moom lañ takkal noonu Faydu bu Papis ñaa moo ñëw noonu.
Idrissa ñaa ko moom, Papis ñaa ndeysaan.
Balxiis génn na, Faydu ñëw na.
Oh, neewul sama baay moo jiite seen course bi rek, lu ma neex laay def.
Laa ilaaha illallah.
Gaa yaa ngi noonu kabaw sunu. Gaa yi def nañu benn tànk. Ndeysaan, gaa yi def nañu benn tànk.
Oho, dawal dawal nañ ñoddi, dawal nañ doylu, dawal nañ ñoddi, dawal nañ doylu, dawal nañ.
Loolu mooy course hippique. Ndeysaan, loolu mooy course hippique. Ndeysaan, gaa yaa ngi noonu. Dawal nañ doylu, dawal nañ ñotti. Dawal nañ doylu, dawal nañ ñotti. Waaye dawal nañ numéro 2 fi, numéro 2 fi.
Waaw, dawal nañ doylu, dawal nañ doylu, doylu.
Ndeysaan, mu nekk ki nga xamante ni mooy Lamandand. Lamandand ngi ci biir.
Waaw, laman ndand.
Waaye ndeysaan, ñotte ngi ci biir.
Dëgg la, dëgg la ma jóg.
La ilaha illallah. Waaye doylu.
Mooy li ma la waxoon léegi. Xoolal fi ñu toll nii, ñoom ñaar dañuy ànd daal, ndax kenn fi ñu toll nii nag ñoddi façon nga xam ne mooy Balxiis moom daa gën di ràmm rek, waaye Faydoot daa ñëw toog ci faaram, ñu ànd ràmm ñoom ñaar. Laaw la ca trois ak ñoddi ak façon yi di laman ndand, ñoom ñëpp dawala noonu wen fi ñu toll nii.
Faydu dem na.
Laa ilaaha illallaah.
Faydu dem na.
Faydu ñëw na ci kaw, Faydu ñëw na ci kaw Balxiis, Faydu ñëw na ci kaw Balxiis.
Faydu ci pays bàyyi la. Faydu ci pays bàyyi la. Faydu dem na.
Laa ilaaha illallaah.
Faydu dem na.
War nañoo ànd ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Kii moo jógee écurie Omar Bao Senior, kee moo jógee écurie Papis Niang.
Ah. Dëgg la. Dëgg la.
Te boo xoolee Omar Bao Senior nga xam ni Papis Niang ñoo gorom la.
Omar Ba kenn la. Ndeysaan. Ah.
Ñoom ñaar seeni fas war nañoo ànd tegloo nee ñëw, ndax mag ñi bu ñu àndoon raw dañuy lëngoo daal di jooy.
Ndeysaan. Dëgg la.
Kenn ku nekk photo ak sa morom ni la kontaan naa.
Dëgg la.
Faydu génn na, Faydu yokku na distance bi.
Waaye gars yi ci ginnaaw ñu ngi ñëw de. Gars yi ci ginnaaw ñu ngi ñëw de.
Dawal nañ ñoddi, dawal nañ dawal nañ ñoddi.
La ilaha illallah. Dawal nañu ñotti. Dawal nañu ñotti.
Nee leen kaar moom, nee leen kaar jaar na triple tey Faydu,
Waaye Faydu rawee na leen ñaari pono. Faydu romb na leen ñaari pono. Faydu, wa ilaha illallah.
Faydu.
Faydu ci pays bàyyi la.
Laa ilaaha illallah.
Faydu ci pays bàyyi la.
Maa ngi ciy
Ay waay, Faydu ngoog ndeysaan.
ndokkeel, maa ngi ciy ndokkeel.
La ilaha illallah. Papis Niang.
Laa ilaaha laa ilaaha illallah.
Faydu Papis Niang. Ndeysaan.
Assane Demba ñëw na, Assane Demba ñëw na, Assane Demba ñëw na, Assane Demba ñëw na, Assane Demba ñëw
Première Faydu. Première Faydu. Deuxième numéro 7 Laaw la ca 3. Troisième numéro 8 nekk ki nga xamante ni mooy nee leen kaar. Ndeysaan, noonu la course bi demee. Oh, Faydu raw na. Aliou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Aliou, tey bis bi kawe seen jot. Nan ngeen gisee li nga xamante ni mooy bis bi, parce que rëy na trop.
Non, dama kontaan parce que vraiment tey inauguration bi ci suba rek ak ministre yi ñëw, kilifa yi jógee Dakar ñëpp ñëw, vraiment ñu am contentement bu mag, famille bi yëpp am ko. Mais li may def mooy maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax waa TFM. TFM tey jii sagal nañu, sigil nañu, ndax communication bi ci TFM def beneen télé def ko ci. Donc man maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ni nag bis bi mooy première édition, mais chaque année dañ def grand prix Ndiaw Macodou Diop, te nii la demee. Xam ngeen lii grand prix sax du mel nii tey, grand prix sax du mel nii. Fas yi engagé musul am fas yu engagé toll nii ci course bi. Course bi nekk mel nii ñu tuddee ko sama papa. Kontaan naa ci trop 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 vraiment.
Waaw, di sant Yàlla rek bi nu Yàlla dimbalee tey ba ñu ñëw ci course bi fii ci hippodrome bi nga xam ni moom la ñu duppee tey ki nga xam ni kii mooy ajoor bu mag bi di Ndiaw Macodou. Ñu tudde ci Alaaji Badara Lo course, te Badara Lo ku ne xamoon digganteem ak course, waaye xamoon digganteem ak Ndiaw Macodou. Tey Yàlla dogal kii ma tendal muy Mor Cheikh Lo bokk ak Badara Lo ndeeg baay Mbay ànd ak ay magam ak i rakam Papa Lo Mor Lo ngi noonu. Mbay fay prix bi jël 2 million jox leen te 1,5 million lañ doon fay ci prix bi. Cheikh Tidiane ñang toog, Iba Kolle Baawa toog, Ablaye Mbay Peex sama xarit sama rakk di sa baay taxaw, ñu àndan ak baay ba Yàlla dogal tey bés bi am. Mbay li ko ci war lépp mu def ko, ànd ak ay soxnaam, soxnaa nga teeg mama cuuna nga nee toog, ñu ànd ak moom ñëw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jug nañu.
le maire xaan ñëw ni xaan génn na,
Le maire moo génn ndeysaan. Troisième course bee nekk noonu. Xaan génn na. Ah, xaan a génn.
xaan ak compère ak le maire ñoo tegloo, compère ak le maire ñoo tegloo noonu.
Numéro 6 bi xaan a génn. Ndeysaan, xaan moo génn.
Waaye dawal nañ fas woowu nga xamante ni mooy Adja Cuuc, dawal nañ fas woowu nga xamante ni mooy Baar Ngoone, waaye sëriñ bi ñoo ngi ko téye ci ginnaaw muy ràmm rek moo jiital fas yi.
Ndeysaan, ñi ngi nekk 9 partants. Ñi ngi daw ci distance su 2200 mètres. Gaa yaa ngi noonu. Ñooñu ñoo nekk groupe 2. Ndeysaan, ci prix ki nga xamante ne mooy Ablaye Gueye Valda. Ndeysaan, yaakaar naa gaa yi course bi neex na.
Ablaye Gueye Walda Borom rijaalu lay moom lañ tuddee prix bii tey. Waaye xaan bu professeur Sakhir Thiam génn na façon di bon père, ñoo ngi ko téye moom it, moom it galopé rek. Waaye le maire ñëw na, Madiop Mbaye, le maire ñëw na, moom ñoo ngi ko téye ci biir groupe gi.
Ndeysaan le maire Pape, ndeysaan le maire bu président Pape Diop, le maire bu président Pape Diop.
Sëriñ moom, sëriñ bi moom ci biir nekk ku baax.
Ndeysaan ak sëriñ bi, ndeysaan Mbaye Diène Mbaye mu baax mi, gaa yaa ngi noonu. Waaye ba léegi xaan nekk, xaan génn na, xaan génn na, xaan génn na, xaan génn na ndeysaan, xaan génn na.
Xaan génn na te buñ ko bàyyee mu noyyi fa wóorul, buñ ko bàyyee mu wóorul. Dawal nañ
Daay dawal nañ Poussin d'or ndeysaan, dawal nañ ki nga xamante ni mooy taal bu Yàlla taal, dawal nañu taal bu Yàlla taal. Waaye ba léegi xaan moo nekk ci kanam ndeysaan. Oh, xaan moo nekk ci kanam, waaye dawal nañ taal bu Yàlla taal, dawal nañ Poussin d'or, dawal nañu Adja Cuuc,
dawal nañ Adja, dawal nañ Adja, dawal nañ Adja Cuuj, dawal nañ sëriñ bi moo jaar ca mbalit moo ca kaas de tout petit ba teggi ji nele daa di jaar triple arras obligé gars yi. Waaye dawal nañ Adja Cuuj, dawal nañ koom, waaye xaan yokku na distance.
dawal nañ de, dawal nañu. La ilaha illallah, gaa yi yokk nañu, xaan yokk na distance bi, xaan yokk na distance, xaan a ngi génn, waaye am na ko da le maire tax na ko, le maire ñëw na,
Le maire ñëw na. Xam nga le maire moom mooy observé ci sëriñ bi, moo koy obligé daal di àndandoo ak moom dawal fi toll.
le maire ñëw na, le maire ñëw na. Pape Diop ko moom ndeysaan, oh ancien maire de Dakar bi ndeysaan, waaye waaw ndeysaan, waaye fa ngi daqalte ndeysaan.
Pape Diop, maire de Dakar, nekk ku baax, taalibe Sëñ Touba. Waaye maa ngi ciy ndokkeel Talla Ngees ak mama la ilaha illallah. Oh, dawal jot na. Taal bu Yàlla taal, dawal nañ ko, dawal nañ ko, dawal nañ sëriñ bi.
Taal bi Yàlla taal, dawal nañ ko, oh dawal nañ taal bi Yàlla taal, dawal nañ taal bi Yàlla taal, waaye ba léegi le maire nekk ci kanam, dawal nañ taal bi Yàlla taal, dawal nañ taal bi Yàlla taal ak le maire.
Ay, le maire yokku na, le maire génn na, le maire génn na, le maire génn na, dawal nañ le maire, dawal nañ taal bu Yàlla taal.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Oh Mbaye Diène Mbaye, félicitation ndeysaan, Mbaye Diène Mbaye ndeysaan, ndeysaan.
Oho oho, dawal nañ Baar Ngoone, dawal nañ Baar Ngoone. Oh, première, le maire, le maire, waaye deuxième, waaye sëriñ bi écurie am daa dagg, sëriñ bi écurie am
Première, première, première numéro 8 le maire, deuxième numéro 9 Serigne bi, troisième numéro 5 nekk ki nga xamante ni mooy taal bi Yàlla taal ndeysaan. Noonu la ko ci demee, waaye ndeysaan ñu di félicité baax Mbaye Diène Mbaye, moo jël première, moo jël deuxième.
résultat yi moo jël deuxième. Xam nga première ak deuxième bu fas yi àndoon doonu teglee ñëw, moo ngi wane ni Mbaye Diène moo ngi liggéeyal président.
Ay la la gaa yi jóg nañu, Diané génn na, lii la baaxoo, lii la baaxoo de,
Jaane génn na. Waaw, tey Jaane daa am sooke ndax Momar Dieye moo ko war.
dëgg la.
Jaane fi ñu toll nii dañ koo yëgal xel wi ñaari capsule, waaye fas woowu nga xamante ni mooy Abdou Samad moo ñëw dar Jaane, Mbaye Diouf intercalé, Maxa intercalé, waaye dawal nañ imam,
Ndeysaan ñu ngi waa daw 1650 mètres, Diané génn na, waaye dawal nañu imam. La ilaha illallah, dawal nañu ki nga xamante ni mooy imam.
dawal nañ imam,
Gaa yaa ngi noonu ci tournoi Ndioma Codé bi, borom hippodrome bi, gaa yaa ngi noonu. Waaye ba léegi Diané ak ki nga xamante ni mooy imam ñoo nekk noonu, waaye Abdou Samad moo nekk ci wetam, ñu nekk benn fas ndeysaan. Seen ak ki nga xamante ni muy Mbaye Diouf ndeysaan, ñoom ñëpp ñu ngi ci kanam, ñu ngi ci ginnaaw. Gaa yaa ngi nii kabawu sunu, ñu ngi ci 200 mètres bi, ñu ngi nii kabawu sunu, ñu ngi nii kabawu sunu ndeysaan. Diané nekk ci kanam, Diané nekk ci kanam ak ndeysaan ki nga xamante ni mooy Abdou Samad.
dawal nañ Maxa, dawal nañu Maxa, dawal nañu Maxa.
Waaye dawal nañu maxa, dawal nañu maxa. La ilaha illallah. Oh mara lii rëy na
Waaw, lii foor na. Boo xoolee fas yi dawe nii tey, bis bi moo ala dawme, ndax ñaw ma ko borom gañaa yi bu xewlee fasu Bàcc Joob Samba Kura jóg génn, loolu rek doy na ci bis bi. Waaye nag ca dëgg-dëgg dawal nañ nay de, dawal nañ fas woowu nga xamante nii nag ca dëgg-dëgg mooy Baraka, dawal nañ Mbay Juuf, ñoom ñoo ñëw def développement général daal di dal ci kaw Jaane.
ndeysaan. Fasu Bàcci Diop la, Diané bu Mamadou Diané Diop. La ilaha illallah. Ay waaye wage tërëga toroor e dëgg toroor ak wage dëgg toroor.
Buñ ñëwee dañu téye, buñ ñëwee dañu téye.
La ilaha aw may dem ba dama ñëw na kuul.
Jaane yokku na distance, Jaane yokku na distance,
Diané yokk na distance bi, Diané yokk na distance bi, Diané yokk na distance bi. La ilaha illallah. Day Bàcci Diop ko moom ndeysaan, Bàcci Diop ko moom ndeysaan.
Jaane yokku na distance bi. Waaye maa ngi ciy ndokkeel bu baax Maodo Malick Mbaye, jur na fanweeri, jur na 30 car ci Cheikh Ousmane Diop sa xarit.
Ñu dem ci kër ba pare. La ilaha illallah. Ndeysaan Diané génn na,
Jaane génn na, Jaane Maxa, Jaane Maxa Mbay Diouf ak Ndey de, dawal nañ Ndey de première Jaane.
Diané Maxa Mbaye Diouf, dawal nañ nay de. Oh la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Premier Diané, deuxième numéro 7 Maxa, troisième numéro 8 nekk ki nga xamante ni mooy Baraka. La ilaha illallah, Diané Diop. Ndeysaan Diané Diop. Oh, Diané Diop raw na. Diané raw na. Diané Diop raw na Grand Prix Ndiaw Macodou.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen course boobu nga xamante ni moo nekk près de 3 ans yi ñu dawoon Grand Prix Ndiaw Macodou. Ki nga xamante ni mooy Diané ak ki nga xamante ni nag mooy Mbaye Diouf ñu daanoon ci tableau bi. Waaye nag président CNG course hippique ak comité bi mu àndal mujj nu joxe foofu verdict bi. Commissaire bi daf ni nañ bàyyi ba nga xamante ni agsi nañ ci stade Léopold ñu seetaan vidéo bi doo ko joxe verdict bi. Bi ñu joxe verdict bi nag, ki nga xamante ni mooy Mbaye Diouf lañ wax ni moo njëkk a agsi ci, moo ko rawee bopp. Kon Mbaye Diouf moo raw Grand Prix ki nga xamante ni mooy Ndiaw Macodou Diop. Deuxième bi nekk Diané Diop moo nekk noonu. Amoon na ay coow yu ndaw nag, waaye nag lépp mu Yàlla mujj na ci def jàmm. Ki nga xamante ni daal mooy Mbaye Diouf moo raw Grand Prix bi, Diané moo ci topp.
Ne o mbay lanu yoowe bu gile ngoone mi ci serere gile kumba maajoor maram ngal go dembaane awa mbay lanu yo penda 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 Jallo Alaaji Badara Jallo sa baay greffier en chef bi ñuy jooy ca Casamance ki ne se kay sa yaay e korma penda penda xaw ma nooy def ba ñaaw gile ngoone mi ci serere gile kumba maajoor maram ngal go dembaane awa mbay.
Khadija si naaj ki nga xamante ni mooy ñàkk gore, gars yi jug nañu. Drapeau bi dal na, gars yi jug nañu. Kooku mooy drapeau professeur Sakhir Thiam. Gars yi jug nañu, ñàkk gore moo génn.
Ñàkk gore bu professeur Sakhir Thiam moo génn, waaye fas woowu nga xamante ni mooy Grand Magal moom tamit jigasi na, waaye Daaru Salaam moo jiital fas yi fi ñu toll ma Diop Mbaye.
Daaru Salaam moo jiital fas yi. Daaru Salaam mooy saan moo jiital noonu fas yi. Professeur Sakhir Thiam moo ko moom. Waaye seen naa ñàkk gore ndeysaan, seen naa xare xanaa Khadija moo génn. La ilaha illallah. Oh, lii rëy na. Waaw waaw, Khadija sama turando.
Professeur Sakhir Thiam moo génn noonu joxe lu mat 15 mètres aw ma 40 mètres moom la Khadija joxe, waaye Grande Royale moom ñu téye deuxième position ak Gallo de Saas, waaye Daaru Salaam mi jiitaloon fas yi moom na ñëw na toog troisième position fi ñu toll ma Diop Mbaye.
Daaru Salaam moo nekk troisième position, waaye ba léegi ki nga xamante ni mooy Khadija moo jiital fas yi, rawee na leen lu mat ñaari pono. Gaa yaa ngi noonu ci tournoi Ndiaw Macodou bi. Waaye nag ndeysaan tey jii ki nga xamante ni mooy Grand Prix Ndiaw Macodou, ndeysaan ki nga xamante ni mooy Diané ak ki nga xamante ni mooy kii daanu na ci tableau bi. Ndeysaan kenn joxewul li nga xamante ni mooy Mbaye Diouf, kenn daanewul résultat. Ndeysaan noonu la demee, waaye gaa yi ba léegi ñu ngi noonu.
Ba talaata buñ demee ca réunion ba daal di fay joxe résultat yi, waaye fi ñu toll nii Khadija génn na. Lii la ma ñaa waxoon ak bëj nee woon nañ ma réy ni non violence. Khadija dina joxe 40 mètres, waaye Grande Royale ñëw na toog deuxième position àndandoo Grand Magal. Dawal na ñàkk gore.
Dawal na ñàkk gore ndeysaan. Oh, course bi rëy na. Alpha ñëw na, waaye ba léegi ndeysaan ba léegi ki nga xamante ni mooy Khadija, Khadija moo nekk ci kanam ba léegi. Daaru Salaam day ramp rek.
Day ramp rek, day ramp ba dënn bi tàng ndax moom deseel la, waaye fas woowu di Khadija moom daa xëy comme mooy Fatou Jees mu daal di dem kanam, waaye ca dëgg-dëgg nag mooy bi yor Grande Royale da koo ngoobu fi ñu toll nii nanguwut a dawal, ndax Khadija bu demee lu sori doo mën a rawanteeg moom, waaye boo ko jigee am na nu muy demee nga raw ko. Waaye dawal nañ Daaru Salaam, dawal nañ Alfaat ñëw na.
Dawal nañu Alfaat, dawal nañu Alfaat, waaye ba léegi Khadija bañ na de. Alfaat Daaru Salaam, Alfaat Daaru Salaam Khadija, Alfaat Daaru Salaam Khadija. La ilaha illallah. Alfaat Daaru Salaam Khadija li rëy na.
Déggal waa déggal rëy ni non violence la ñu indi tey, moo tax Khadija jóg dem fële, waaye dawal nañ fa soow nga xamante ni mooy la faafu, waaye dawal nañ Grande Royale, waaye dawal nañ ki nga xamante ni mooy Grand Magal moom tamit mu ñëw ci biir fas yi. Ñoo ngi tourné tournalu Ndiaw Macodou Diop borom gañaay na ku fi njëkk yaa raw.
La ilaha illallah, ku fi njëkk yaa raw. Gaa yaa ngi noonu, ñu ngi noonu Kabawsu ndeysaan. Oh, ñu ngi noonu. La ilaha illallah.
Ma jàpp.
Ndeysaan ndeysaan, gaa yaa ngi noonu ci aksi. Daaru Salaam ñëw na. Alpha Daaru Salaam, Alpha Daaru Salaam, Alpha Daaru Salaam, Alpha Daaru Salaam, Premier Alpha, deuxième Dar Salam, troisième Khadija, quatrième la Fafou. Ndeysaan noonu la course bi demee. Góor tey seen mbokk seen xarit Madiom Mbaye Peex li leen loolu. Démb dem nañ ci li nga xamante ni mooy xawaare ba ñu wane jaar jaar Ndiaw Macodou ci projection film bu rëy boobu. Bi ñu xëyee ñu ñëw fii inauguré li nga xamante ni mooy hippodrome bi ñu tuddee Ndiaw Macodou. Waaye nag ñu tëjee ko li nga xamante ni mooy course bu rëy bii nga xamante ni mooy Grand Prix Ndiaw Macodou, mu rëy loolu toog fa kala. Tey lu ne xew fii ndeysaan ñuy foo ndokkeel baax ki nga xamante ni mooy Mbaye Lo, tey mu def fi lu ne. Waaye Mara Mbaye sama doomu ndey ndeysaan borom Thiès, tey na li ngay tàggoo ñu daal tëj suñu émission.
Ma Diop, li may tàggoo mooy damay dellu jaalewaat sama mbokk yëpp, sama bàjjen Aïda Tarba Mbaye, ndax bi sama papa gënee nekk tout tànk demoon na ba nga xamante ni kenn mënu koo jigéen ndax wopp, waaye Aïda Tarba da koo bootoon. Maa ngi lay wax lan ni la fi nga teg sa tànk foofu la, ndax course li des bëreetul. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, di féliciter ñëpp, di féliciter bu baax nag ñaa ak pëcc ci ndam lii nga xam ni moom la professeur Sakhir Thiam am. Ma Diop, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ca kaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi mi doon seen émission Naar Góor, seen mbokk seen xarit Madiom Mbaye Peex tey moo ñëwoon fii ci hippodrome Ndiaw Macodou da leen indi li fi am. Di gërëm baax Alioune Diop, waaye di gërëm baax ki nga xamante ne mooy Sukay El Hadj di Maodo Mbaye, ma di ko gërëm baax Maodo Malick Mbaye, di gërëm waa Thiès yëpp, di leen jox dig daje ba beneen mardi midi 30 ak seen mbokk seen xarit Madiom Mbaye Peex ak doomu ndeyam Mara Mbaye bu Thiès, borom Thiès. Jërë ngeen jëf mbokk yi.